Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. Naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag day ñëw ci li nga xamante ni moom mooy création chaîne YouTube. Duñ ko commencé zéro nag, mais dañ leen wan rek niñ koy mën a defee ci téléphone, parce que ñu bëri dañuy laaj, dañuy ne man li ngay wane ordinateur ngay wane te man téléphone laa yor. Mais benn la, li ñuy wane ci ordinateur mën nga koo def ci téléphone. Il suffit rek nga def sa téléphone li nga xam ne moom mooy version ordinateur. Waaw, bu ko defee da ngay mën a suivre li ñuy def, ni ñu koy defee noonu lay génnee, nga mën ko def. Inconvénient bi ci am rek mooy des fois bu fekkee da nga am application YouTube Studio bi, soo koy ubbi version web bi mu sànnee la ci application bi. Des fois ñu bëri nag foofu la ñuy amee jafe-jafe, duñu mën a fexe ba ubbi version ordinateur bi. Am ñoo xam nag amuñu application, bu fekkee ko commencé zéro, mosul xam application YouTube Studio, boo duggee Google Chrome, bu defee version ordinateur, version ordinateur dina ubbeeku. Voilà, léegi nag dañ lay won version ordinateur bi, léegi nan nga koy ubbee ci sa téléphone su fekkee amoo benn application, ubbi ko ni muy ubbee ko normal. Ak soo mën na tam beneen façon, soo amee li nga xamante ne moom mooy YouTube Studio, application YouTube Studio, mu la fay sànni, nan ngay fexe léegi ba boo ko ubbee te du la yóbbu foofu, day ubbeeku directement ci internet bi sans mu yóbbu la foofu. Yooyu la ñuy wane. Bu ko defee bu ñu ci jógee nag, après dinañ ñëw ci application li nga xam mooy YouTube normal bi seetaan vidéo, ñu expliquer la en tant que youtubeur nan nga ko mën a utiliser. Après ñëw ñu mujjee nag li nga xam mooy application YouTube Studio bi, wax la fonctionnalité fi am ak nan nga ko mën a utiliser pour di defar sa chaîne YouTube. Parce que raccourci la, am na yu bëri yoo xam du soxla ngay dem ci version web bi, mën nga ko def ci application YouTube Studio. Inconvénient application YouTube Studio nag mooy dafa pareegul 100%, maanaam li nga mën a def ci version web bi yépp application mënugu ko def. Heure bu ko application bi mënee nag, parce que YouTube da koy dañ ñu ngi koy changer charge, defarandoo wuñ ko en même temps, dañuy def di ci yokk par option par option, option par option. Waaw, moo tax nag am na option yu bëri yoo xam ne ba léegi muy option paramétrage interne bu chaîne YouTube, te yooyu ñoo ëpp solo, yooyu amagul ci application YouTube Studio bi. Léegi nag moo tax version web bi ngay utiliser, version web bi dinañ la wan nan ngay def nag ba mën koo utiliser te doo am benn jafe-jafe, incha Allah rabbi. Bu ko defee vidéo yi ñuy wane yëpp ci ordinateur bi, da nga koy mën a suivre ci sa téléphone ba di def li ñuy def, di gis li ñuy gis. Voilà, incha Allah. Kon léegi duñ def loolu, dem ci ordinateur bi wan la nan ngay utiliser version ordinateur bi su fekkee amoo application YouTube Studio bu lay bloqué. Wan la en même temps ñu wan la tam bu dee da nga am application YouTube Studio mu lay bloqué tamit, kenn contournement nga mën def ba dootu la bloqué. Kon ñu dem tout droit ci ordinateur bi pour mën leen wan. Voilà, léegi ñoo ngi si téléphone bi. Xam naa maa ngi ne nañ dem ci ordinateur bi, tàmm la nag. Voilà, tey ci téléphone bi lañ ñëw. Waaw, bu ñu ñëwee ci téléphone bi, yaa ngi gis nii, yaa ngi gis fii application YouTube Studio, application YouTube normal ak Google Chrome. Waaw, li ñuy wax nag Google Chrome la concerné, parce que li ñu war a def ci li nga mooy paramétrage interne yi et cetera ak personnalisation yeeg yooyu yëpp, ci li nga xamante moom mooy Google Chrome lañ koy mën a amee. Mais nag inconvénient mooy soo yoree téléphone te nga am application yi nag, bu fekkee amoo ko tamit nga installé leen. Bii moom par défaut day ànd ak téléphone yi, mais bii mën na bañ a ànd ak téléphone bi, yaa koy installé mu YouTube Studio bi, comprendre nga? Parce que boo nekkee youtubeur, yii yëpp dañ lay jëriñ. Am na loo xam ne fii nga ko mën defee, muy yi nga xam ne ordinateur rek lañ ko mën defee, il faut nga dem ci version ordinateur. Fii seetaan vidéo la ak tam mën nga ci changer yenn affaire, description yeeg et cetera. Voilà, fii nag mooy YouTube Studio moom dañ ko defar pour modifier lépp si biir, mu nga ko modifier ak say données analytics nag moo gën a am solo, da nga koy mën a gis foofu saa nga dem ci li nga mooy version web bi. Léegi nag li tax ñuy def série vidéo, comme ni ñu la ko waxee, mooy jafe-jafe yi am soo amee application yi bëgg a def version ordinateur. Comme ñu bëri ñu yor téléphone am jafe-jafe, xam nga dañuy bëgg a def li ñuy def ci ordinateur te duñ ko mën gis. Loolu lañ leen wan nag nan nga koy defee ci Google Chrome bi te doo am jafe-jafe. Léegi balaa ñuy dem, su fekkoon nag sa téléphone par exemple ñaari application yi amu fi, wala mu am fi mais nga dindi leen, nga désinstallé bi, désinstallé bi, bàyyi fi Google Chrome kese, mën nga def li ñuy def ci ordinateur te du am benn jafe-jafe. Muy sa lépp da nga koy dem di ko defee ci Google Chrome. Fa ngay seetaanee vidéo, fa ngay dugalee vidéo, fa ngay nekk di modifier, fa ngay defee lépp. Li am solo mooy nga def ko version ordinateur kese. Waaw, loolu après dinañ si ñëw. Mais nag boo xasee am ñaar yi nga am tam da nga koy soxla, parce que ay raccourci la, ñoom ñooy bloqué nag li nga bëgg a def fii. Léegi blocage boobu nan ngay fexe ba du am? Lu yomb la. Application bu si nekk da nga koy modifier. Modification bi nag fii ma leen wan ñu fiy jaar, du foofu rek nga ko mën a jaare. Mën nga ko jaare tam dem cliquer paramètre, dem cliquer li nga mooy application, wër application bi, cliquer ko, page bi ubbeeku ak page bi ñu nar a ubbi fii direct benn lay nekk. Voilà, mais ñu jaare ko fii dafay gën a gaaw, comme affaire yaa ngi ci écran bi nii. Li ngay def mooy da ngay def clic, da ngay cliquer nga bañ a bàyyi, cliquer nga téye bañ a bàyyi. Voilà, bu dee Android, après ci ñor iPhone xam na ni ñu koy defee. Voilà, bu fekkee tam da koy laaj après bu ñoomee temps nañ si ñëw si iPhone incha Allah. Bu option yi nga xam ne ubbeeku na ci application bi, nga def clic, appui long, ubbeeku na, da ngay ñëw fii information sur l' application, nga cliquer ko. Waaw, Su ko defee da lay indil page direct bi nga xam ne boo ko jaaroon fi ma la wax sànq fa ngay ñëw. Léegi nga wàcc ñëw fi ñu bind définition par défaut, nga cliquer ko. Soo cliquer définition par défaut, nga ñëw fii accès URL prise en charge, maanaam lien yi nga xam ne ñoom ñooy ubbeekoo fii, nga cliquer. Waaw, par défaut dañoo def dans cette application, maanaam lien yi concerne application bi yëpp, koo ko cliquer rek na ubbeekoo fii. Ñu ne déedéet, nañuy demander, toujours demander. Voilà, fii la ñuy toujours demander la ñuy def. Après bu ñu defee loolu ba pare, léegi ñu xaaral ñu wan la lien yi mu concerné moo nekk fii. Boo cliquer fii, ñi nga lien yi yëpp la. Boo ci mënti cliquer rek, fii la la doon bëgg ubbi. Léegi nag nee nañ ko nañuy laaj ba pare bu mu ubbi fii directement, comprendre nga? Voilà, léegi mën nañoo tëj fii. Bu ñu tëjee, léegi ñu ñëw ci application YouTube Studio, même chose, def tamit maanaam appui long. Bu ñu defee appui long, information yi génn. Ñu ñëw fii information sur l' application, cliquer ko, même chose la rek. Voilà, bu ñu wàccee ñëw fii définition par défaut, cliquer ko. Bu ñu jógee foofu ñëw accès URL prise en charge, ñu cliquer ko. Bu ñu ko cliquer, ñëw fii toujours demander, daf nañuy laaj. Waaw, bu mu ubbi te laajuñu. Voilà, def nañ loolu. Yàlla concerné. Gis nga, boo cliquer fii mu defal ñu studio.youtube.com. Bii moo ci ëpp solo nag. Lien bi dinaa leen ko defal ci suufu vidéo bi. Premier lien bi ngay jot bu duggee ci description wala commentaire épinglé bi, soo ko cliquer te yaa ngi yor téléphone, dina ubbeeku ci sa YouTube Studio version téléphone. Su fekkee li ñuy wax yëpp nag ti def nga ko ba pare. Voilà, comprendre nga. Léegi ñu génn. Bu ñu génnee foofu nag, léegi ñu dem léegi suñu Google Chrome. Xam nga wax nañ lii léegi, bu fi dara ubbeekoo te laajuñu, lu ñuy ubbi fii rek ne ubbi fii kase, bu ñu sànni fii te laajuñu, comprendre nga? Léegi loolu lañ def ba pare. Léegi ñu ñëw nag Google Chrome. Bu ñëwee Google Chrome, ñu dem tàppe fii YouTube. Ñu tàppe foofu, xaaral, YouTube. Ñu tàppee, ñu nga ñëw na, surtout YouTube moo ngi ni ñëw na. Voilà, YouTube bu ñu ko cliquer ubbeeku na. Bu ubbeekoo nag, gis nga toujours comme si sa Google Chrome la ñu ubbi nii de, nekkuñ si application bi, Google Chrome la. Waaye yi nga daf ñuy defal version mobile. Version mobile mi ngi nii, M bi mobile lay signifier, m.youtube.com, maanaam YouTube version mobile, comprendre nga? Léegi nag ñun dañoo bëgg mu indil ñu ko version ordinateur la ñu bëgg muy affiché. Boobaa yomb na, ñetti points yi ci angle bi ngay ñëw nga cliquer ko. Soo cliquer ñetti points yi, nga wàcc ba fi ñu def nii version pour ordinateur, nga coché ko. Voilà, nga coché ko. Voilà, day chargé waat page bi. Gis nga, bu ko chargé waatee automatiquement, gis nga daf ñu koy indil version ordinateur. Voilà, gis nga version ordinateur bi ñëw na. Léegi ce qui fait que bu ñu demoon ñu cliquer suñu logo, ñu cliquer logo bi, nga gis. Voilà, ñëw fii maanaam votre chaîne. Gis nga version ordinateur bi la ñu koy indil, comprendre nga? Voilà, léegi nag su fekkee nag léegi YouTube Studio bi lañ bëgg ñëw pour, parce que paramétrage yi normalement ci cours yi ñu doon joxe ci ordinateur bi, yooyu YouTube Studio nga koy defee. Léegi nag YouTube Studio bi ak application bi mënu ko, YouTube Studio bi nekk ci internet bi lañ soxla, muy Chrome. Boobaa nag léegi fii ngay ñëw ci barre bi, nga tàppe fi studio.youtube.com. Voilà, soo ko mënul tàppe tamit, suuf vidéo bi, description bi, lien bi mu ngi fi. Soo cliquer directement dina ubbeeku sa Google Chrome. Voilà, léegi ñu def studio.youtube.com. Voilà, mu ngi nii studio.youtube.com, ñu cliquer ko. Voilà, bu ñu ko cliquer léegi dina ubbeeku directement version ordinateur bi wala mu demandé ñu, mais dootuñu sànni ci application YouTube Studio bi. Voilà, dañu bëri nag loolu moo leen di jafe-jafe, parce que affaire bi dañuy koy bëgg a ubbi ci Google Chrome, mu dem sànni leen ci ci application. Bu ko defee duñu xam nag nan la ñuy def ba mën a contourner loolu. Loolu nag day poser problème. Gis nga, obligé nañ YouTube Google Chrome bi mu ubbil ñu ko version ordinateur bi ci suñu téléphone. Gis nga, xam nga boo seetaanee vidéo yi ma def ci ordinateur fii, YouTube Studio bu ñu duggee fii, li ñu fi gis moom ak li ngay gis c'est la même chose. Leer na, n'est-ce pas? Léegi boo ñëwee, gis nga, bu xam naa tam nga ne ma nag di nga à gauche damay gis muy bind ay contenu, playlist, et cetera. Loolu da ko naj rek. Voilà, da ko naj par défaut. Même bu ñu demoon ci ordinateur bi, ci version ordinateur bi, maanaam bu la neexee nga naj ko. Boo cliquer trois traits yi ci angle bi, yaa ngi trois traits yi ngay gis ci angle bi. Voilà, xaaral ma zoomé ko tuuti, bu fekkee dina nangu zoom bi. Voilà, waaw, trois traits yi ngay gis ci angle bi, soo ko cliquer, gis nga ubbil na la bind yi, mi ngi nii. Soo la neex nga bàyyi ko nii. Su fekkee nag bind yi après da nga bëgg mu dem, bu la neexee nga cliquer fi mu tëju. Comme écran bi li mu ndaw rek moo tax mu par défaut mu réduire la ko. Bu dee ordinateur écran bi dafa yaatu, da la koy ubbil bàyyil la ko noonu. Yow soo bëggee mu tëju si ordinateur ba léegi, boo xoolee di nga gis ñetti traits yi, soo ko cliquer day def ay symbole rek lay def, day tëju. Gis nga, bu tëjoo symbole yi la lay def. Mais bu fekkee yàgg nga ci YouTube, symbole bu si nekk xam nga lan la. Par exemple bi vidéo yi la, bi playlist la, bi analytics bi la. Boo xoolee bi dollar bi mooy monétisation, et cetera, copyright yi, maanaam fii nga def personnalisation ba kenn marisque bi. Voilà, léegi nag xam na di nga ne ma ah man paramétrage bi gisuma ko fii te bu dee ordinateur fii lay nekk. C'est vrai.
Bu dee ordinateur fii lay nekk parce que écran bi guddul, sewul te gudd. Waaw, mais bu dee téléphone dafa sew te gudd, ca suufu suuf lay nekk. Loolu mooy lan? Mooy da ngay yéegal écran bi, voilà. Voilà, nga yéegal écran bi. Soo yéegalee écran bi, ji nga roue dentée baa ngi nii, mooy paramètre, nga cliquer ko. Soo ko cliquer nga xaar, ji nga paramètre na ubbeeku. Mais bi dafa mel dafa zoomé, ñu dézoomé ko parce que dañoo zoomé woon sànq pour di xool. Waaye ñu dézoomé ko, gis nga moo ngi nii. Li fii mooy li nga xam ni comme li ñu waroon ci ordinateur bi, fi ngay régler lépp li nga mooy paramétrage interne ci biir chaîne bi, fii nga koy defee. Voilà, gis nga. Waaw, donte euro yi lii mën nga ko changer léegi muy devise bi ci application yi, mais par défaut gis nga boo ñëwee chaîne, voilà, mu indil ñu paramétrage yi nga xam ne mooy nekk ci chaîne. Gis nga paramétrage avancé yi, fonctionnalité et cetera, paramètre mise en ligne par défaut. Voilà, cliquer, gis nga, et cetera. Gis nga paramètre avancé, monétisation, autorisation, voilà, gis nga communauté wala commentaire bokk, gis nga, et cetera, contrat yi. Voilà, boo cliquer mu indi contrat yi. Voilà, gis nga ñëwaat paramètres généraux, comprendre nga. Waaw, fekkee dafa tuuti tam ba léegi mën ngay zoomer. Téléphone nag li mooy inconvénient bi di day sew. Waaw, mën nga di zoomer di pousse. Voilà, boo zoomer après nga pousse pousse, voilà. Voilà, bu la neexee nga pousse gauche, pousse droite. Voilà, comprendre nga, yéegal wàcce. Voilà, comprendre nga. Voilà, mu ngoog, jeex na. Lii kese mooy ni nga xam ne doon nga koy defee te léegi dootu la sànni li la yóbbu fële. Wala bu demoon ba bëgg la faa sànni tamit daf lay demander. Voilà, comme daal xaar ñu tëj fii. Voilà, ñu tëj. Par exemple tey su ma cliqué woon léegi bëgg a dem ci chaîne, waaw, jóge YouTube Studio bëgg a dem chaîne, cliqué fii, nee na ma yóbbu léegi ci chaîne bi. Voilà, su fekkee daf may yóbbu di nga, voilà, soit da lay demander toujours. Bu la demander nag, di nga chaîne lañ bëgg a dem, mu bëgg ñu indi chaîne ci YouTube. Non, non, ñu ne ko Google Chrome lañ bëgg. Waaw, comprendre nga. Di nga ñaar rek am moom, soit da lay yóbbu fi nga bëgg directement wala mu demandé. Bu la demandé nga choisir toujours application Google Chrome bi, comprendre nga, bàyyi ko xel. Nii mooy ni nga xamante ni noonu ngay bloqué YouTube ba dootu la sànni ci application yi nga xam ne bëggoo faa dem. Li nga bëgg ubbi fi nga bëgg ubbi foofu léegi la lay yóbbu. Soo bëggee ubbi ci sa YouTube normal version ordinateur, mu indi la fi. Su fekkee da nga bëgg dem ci sa YouTube Studio version ordinateur tam, indi la sa YouTube Studio version ordinateur. Boo nekkee ci sa YouTube bëgg dugg YouTube Studio version ordinateur, c'est très simple. Wala tàppel fii rek studio.youtube.com ci barre de recherche bi Google bi, automatiquement sa YouTube day ubbeeku version ordinateur YouTube Studio. Nga paramètre li nga bëgg a def, dindi li nga bëgg a dindi, yokk li nga bëgg a yokku, def li nga bëgg a def. Voilà, difficile. Léegi nag xam naa vidéo bii di ñëw incha allah rabbi dinañ ñëw ci li nga xam ne moom mooy application YouTube bi tamit, war leen ci tuuti comme ñi yor téléphone pour ñu gën ko comprendre rek. Voilà, xam naa ñu si bëri sax xam na maîtriser nañ ko parce que téléphone dañ yàgg yor maîtrise, ñoom ñoo ma gën a xam sax téléphone yi parce que téléphone li ma ci liggéey bëriwul. Mais léegi yenn détails yi rek ñu expliquer lu si nekk lan la. Après tam ñëwaat ci beneen vidéo ci YouTube, application YouTube si bopp, si YouTube Studio bi ci boppam. Boobu moom moo ëpp importance sax nag dëgg yàlla, parce que bii moom seetaan vidéo moo ko tax a jóg. Donte bu ko cliquer nii nga xool, YouTube may na la ngay def ay tuuti modification rek. Voilà, YouTube may la ngay des fois ngay def ay tuuti modification. Xaaral ñëw ci accueil bi, cliquer fii. Voilà, cliquer votre chaîne. Voilà, comme fii par exemple YouTube may na la fii nga cliquer fii crayon bi def ay modification. Ji nga titre sa chaîne mën nga ko modifier directement fii, description mën nga ko modifier fii, playlist yi da ngay garder privé wala et cetera et cetera, yooyu mën nga ko def fii. Voilà, mën nga dem changer sa logo fii, mën nga changer sa bannière tam fii. Boo cliquer fii directement mu yóbbu la pour nga changer bannière. Voilà, nga choisir di nga ci sa biir téléphone, mën nga changer bannière, mën nga changer logo, waaw, ci application normale bi. Voilà, comprendre nga, ñu arrièreaat ko. Voilà, ji nga fii mu defal la fii, boo cliquer fii mu defal la, dina la jox tuuti analytics ci biir application bi tamit. Voilà, ci biir application bi. Waaw, ñu yemale ko foofu comme dañuy def vidéo boppam, dama doon wan aperçu bi rek. Voilà, comprendre nga. Mais li ci ëpp solo nag ci paramétrage yeeg studio bi moom ci application bi la nekk, muy application YouTube Studio. Ñu cliquer ko, voilà, pour nga xool nag nga am ci aperçu. Moom tam dinañ si ñëw defal ko vidéo boppam, dugg ci détails yi, bu si nekk ñu wan la li si nekk ak bu si nekk lan la, pour boo si nekkatee lu nekk mën ko xam. Moom nag modification vidéo yi yooyu moom moo ci gën a efficace quoi. Voilà, kon vidéo bi du gudd, fii lañ koy yemale. Vidéo bii di ñëw dañ leen ñëwal ci application YouTube bi incha allah, expliquer leen ko. Beneen bi si topp ñëw ci YouTube Studio. Waaw, comme j'espère que leer na. Koo xam ne am na loo xam leerul ci yow, waa nga bañ a woote téléphone, mais nga envoyé message ci li nga xam ne mooy commentaire yi. Waaw, commentaire, waaw, nga bàyyi xel commentaire yi pour loolu. Après bu ñu gisee question boo xam ne question pertinente la, dinañ ñëw ñu tontu ci incha allah rabbi. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf.